Ñi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla, ñoom itam yàgg nañu fidèle ci moom, yàgg nañu topp ci moom. Chaque année moom itam mu def, mu génn def ay révélations yu explosives. Bon, cette année il a parlé de Ousmane Sonko, il a parlé, wax na ay révélations yu bare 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 bari quand même ci discours am. Mais bi ñu ciy tànn rek wax ci wala yi ñu ciy tànn, yenn yi ñu ciy segg tànn ci en général, mooy quand même révélation yi mu def ci côté Coumba Gawlo Seck, def na ay révélation ci côté Ousmane Sonko. Ku ne xam ne sëñ Moustapha Sy moom itam nga xam ne heure bu waxee dafay créer polémique. Déjà waxam ji bu ñu ko jàngatee ak lim ñu rassuré quand même ci jëmm Ousmane Sonko, lim ñu wax aussi ci côté Coumba Gawlo. Bon, je vais pas dire que tey par exemple waxu kilifa kenn du ko analyser wala waxu kilifa kenn du ko jàngat. Quand même wax la joo xamante ne bii bu ko waxee, parce que aussi am na ñu ko gëm, am na ñoo xamante ne bii donc vraiment foofu la ñu jokku. Mais juste dañuy revenir ci parole yi nga xamante ne bii wax na ko.
Waaw, xam nga Serigne Moustapha, su fekkente ne dafa génn wax, mu dem ba réew mi bu waxee réew mi tiit, yaa ngi dégg. Am ñuy ñëw di wax ni am na si ñoo xam ne dañuy wax ni sëñ Moustapha li mu wax waru ko wax. Dama lay laaj Bamba, lan mooy ak sëriñ ak taalibe? Lan mooy sëriñ ak taalibe? Lan la sëriñ ak taalibe? Tey moo wax la benn affaire: ñi taalibe yi ko wër noonu yépp, est-ce que sëñ bi moo leen jox paas? Est-ce que sëñ bi xam na ba xam ñooñu reer nañ wala reeruñu, lekk nañ wala lekkuñu, dañoo dox ñëw wala doxuñu ñëw? Kon lan la ñi la wër noonu yépp tey, lan moo tax ñu toog sa wet tey jii? Xoola, boo nekkul làmmiñu askan bi di wax ak ñoom, kon léegi li nga leen jiitee lan la? Parce que wax na wax bu am solo, mais bàyyiwuñ ci xel. Dafa ne am lii bu ma ko waxul, am na ñoo xam ne bu ñu demee bu ñu tëddee duñ nelaw. Kon dafa leeral sénégalais yi li lëndëm ci seen bopp, su ay taalibeem ñi ko gëm. Mais ku xam ne nii dafa am lu lëndëm, mu ñëw leeral ko. Mais kooku Bamba, est-ce que réew mi boobu ba tey soxlawuñu ko leeral? Parce que booy seet Habib Sy, sëñ Habib Sy Dabakh, ba mu waxee andi na benn dal ci dëkk bi. Parce que tey ku nekk da gisoon nga média yeeg ñëpp, ñu gaa yi ñëw si naan waaw mbir mi ku ciy wax kenn nanguwu la wax, kenn nanguwu la lii, kee génn wax. De màggal gàmmu gi tamit Serigne Moustapha génnaat na wax. Kon kay lii lëndëm ci seen bopp mi ngi leer nànk nànk.
Li ñu doon wax naan na kilifa diine yi wax, kilifa diine yaa ngi wax alors.
Waaw, léegi kilif sëñ Moustapha lii muy wax, yàgg na ko wax depuis temps Abdou Diouf. Sëñ Moustapha, booy seet régime bi nga xam ne moo fi daaneel Abdou Diouf, bokk na ci. Ba pare Ablaye Wade bi muy campagne ak Abdou Diouf yorul woon xaalis, Moussa Sy diin yi ñoo ko lebal 50 millions pour mu campagne. Xoola, ma wax la benn affaire: nguur boo gis muy daanu fii, bu Moussa Sy diin yi ñoo lay daaneel, ñoo lay fal.
Mais kon ñu am nañ doole ah.
Ma wax la dara, genn wàllu Pastef, yaa ngi dégg, pire la pire. Doole président Ousmane Sonko genn wàll gi pire la pire. Sëñ Moustapha boobu ngay gis mooy xoola moom ak Pastef. Boo roccee Pastef doo gis pire, boo roccee pire doo gis Pastef. Ba pare ma wax la benn affaire, xoola kaay ma wax la benn affaire de est-ce que gis nga waa pire ñuy ñu comme Moussa Sy Dine ñu war a def benn réunion wala ñu war a def benn conférence, benn ban télé nga mës a gis Moussa Sy Dine def dem fa def communication? Amul. Da ngay jékki-jékki gis leen ñu dajaloo, nga jékki-jékki gis leen ñu dem, te bu ñuy dem mbuus du fa des.
Ñoom doole de.
Léegi lan moo leen di dajale ak di leen tas?
Pas-pas.
Kooku dañ ko war a lijjanti. Yaa ngi dégg, mbir la.
Pas ak pas.
Ba pare dam lay wax ne événement, ay événement ñoom yi ñu fi amoon yu weesu, si loolu laa jàngat pour wax la. Gis nga fu mu toll nii, pire bu jëlee position, ma wax la président bi man laa wax. Xoola, bu ñu jëlee position, ma wax la président bi, parce que élection yii di ñëw moom, ya wax dëgg Yàlla guwaanaa la. Comme seen élection maire yi, xam nga guwaanaa la, am na ay maire yu gagné sax te xamuñu nu ñuy yoree mairie, xamuñu sax mairie ba fu mu nekk, dañoo leen a jàpp ci loxo wan leen mairie bi. Ndax lan? Ndax askan bu sonn ci ñu nga xam ne yorin bu xam ne dafa doy waar. Comprendre nga li ma la wax nii? Gis nga démb li mu la wax, bàyyi ko xel bu baax. Dafa ne la Sonko mun naa ko yóbbaale. Yaa ngi dégg? Wallahi mun na ko yóbbaale. Ba pare PDS tey jii, est-ce que xam nga Ablaye Wade bi muy ñëw di gagné Abdou Diouf, Ablaye Wade dafa demoon ba bàyyi politique ñibbi France. Idrissa Seck moo dem di bi muy jëli Ablaye Wade.
Est-ce que xam nga Ablaye Wade da doon nëbbatu Idrissa Seck? Mu laaj madame kii, soxna Ablaye Wade, muy nëbb Ablaye Wade. Ba mu yàgg Ablaye Wade ñëw, mu gëmloo ko ne ko nañ dem Sénégal nga gagné. Boobu Ablaye Wade gëmu ko. Mais bi Ablaye Wade di def cëpp, Moussa Sy diin yi ñoo si dolliku. Li ma la wax nii dëgg la, ñu lebalaat ko 50 millions mu def campagne. Bi muy daanu aussi, Moussa Sy diin yi si boppam ñoo si dugal seen loxo.
Pour mu daanu.
Waaw, parce que genn wàllu Ablaye Wade Moussa Sy diin la woon. Parce que Ablaye Wade bi mu njëkkee ñëw di campagne, fu mu campagne amu ko. Si ñoom sëñ Moustapha ñii ñoo daan def seen conférence, dugalaale si Ablaye Wade mu ñëw wax.
Donc il a raison, ku mu bëgg a fal fal la, sëñ Moustapha.
Non, xaw ma ku mu bëgg a fal la wala ku mu bëggut a fal, parce que kii naka kilifa diine boo xam ni bii passé pire ban position la jël ci élection yi? Troisième xaw ma quatrième.
Waaw, troisième.
Da ngaa mës a gis affaire tarixa boo xam ne jël troisième position ci réew mi? Léegi xoola, Idriss Seck moo jëloon deuxième. Léegi kan? Ousmane Sonko jël troisième, Pire jël quatrième. Léegi boo dajalee Ousmane Sonko ak Pire, léegi lu des? Te Idi gars yi démissionné nañ ci moom. Léegi ana wàllu waa ñee, waa ñeneen ñi, kii, ñoom wàllu pouvoir bi, ana seen wàll?
Ñoom Amadou Ba.
Te léegi boo dajalee, xoola ma wax la benn affaire tey, soo dajalee Amadou Ba, soo ko dajalee ak Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao, xoola li ma gën a def, li gën a am lëm sama bopp mooy Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao, ñooñu ñëpp di bañ, ku ci ne di bañ sa moroom, te ñoom tubéy paate képp ca boole.
Mame Boye Diao.
Ma wax la dara, gisal Macky Sall ci boppam bi mu gañee Yewwi Askan bi, Macky Sall dafa delluwaat kër papaam, waa PDS la recruter indi ci wetam.
Ok.
Ana waa APR? Kan mooy APR? Wax ma ko.
D'accord.
Amadou Ba yow munta gagné unité 7, ñu yëkkati ko teg ko. Est-ce que nekkul dañ ko teg rek pour mu garder coalition bi mu bañ a tas? Yaa ngi dégg? Léegi pour wax la Serigne pour Serigne Moustapha, li mu la wax dafa leer nañ.
Daa teg ko munta gañe nag dina gañe réew.
Xoola mbooloo bi gën a dëgër, parce que mbooloo bi gën a dëgër ci Sénégal, ah, Moussa Sy Diine yi bokk nañ ci. Parce que gis nga leen dajaloo bi ñuy dajaloo ba tey, ndax mus ngaa gis fenn yaraax ful bi ni muy feesee ay ati at ba ma amul sikkim ba léegi noonu laay gisee ful bi di fees. Te ñoom gis nga dañu am, xam nga ñoom dañoo am daayira cadet, junior, sañoor, dañ ko am, ku dem am keneen dugg na. Léegi lan moo tax sëñ Moustapha nekk fi, Moussa Sy Diine nekk ci Sénégal, sénégalais yi maîtriser wuñ Moussa Sy Diine ba sëriñ bi bu génnee wax am ñu ciy teg baat. Man balaa maa contre mbooloo damay jàng mbooloo mi, mbooloo moomu, mbooloo boobu ngay gis noonu. Xoola ñoom bu ñu compter seen bopp, loolu carte la, ñoom voteel nañ seen bopp ba pare.
Organisation moo ko lal.
Non, ni ñuy def, man kay li ma lay poser question, di ko poser question ñiy seetaan internet bi ak ñëpp, kan moo mës a gis Moussa Sy Diine di def benn conférence, ñu def communication ne dañuy daje fii? Da ngay jékki daj gis ñu daje te ful bi day fees, nga jékki-jékki ñu dem seen yoon, doo xam fu ñuy jaar nag ba dem. Loolu bu ci amee ba pare, Sonko genn wàllu Pastef pire la, man maa la ko wax. Boo roccee pire Pastef, boo ko roccee ci pire dara du fa des, boo roccee pire ci Pastef dara du fa des. Ba pare ñoom ñu kii technologie bi ngay gis nii, ñoom ñi dañ cee xarañ, ñu ci xarañ lañ.
Sëñ Moustapha Sy kuy baayam?
Sëñ Moustapha Sy, Serigne Cheikh mooy papaam.
Serigne Cheikh.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mus na def, mus na créer parti fii, mus na bokk ci ay élection. Ba pare xam nga nit loo judduwaale da nga koy maîtriser.
Sëñ Cheikh mooy góor gi ci ruq bi.
Waaw, góor gi ci roq bi moom moo ko jur. Yaa ngi dégg? Léegi Serigne Moustapha, dama ni Serigne Moustapha dafa miin réew mi, xam ko.
D'accord.
Bokk tey jii bu fekkoon ni sëñ Moustapha dafa bokk ci politiciens yi, comme niñ doon waxee Ablaye Wade mooy xutbu politique, sëñ Moustapha tamit mun nga ko nommer ci ñi dàq politique ci Sénégal, parce que daf ko xam. Li mu lay wax noonu daf ko xam de.
Dafa xam réew.
Parce que ñun am nañ luñ fi fekkee bu baax, moom mu joué ko fii ci Sénégal.
D'accord.
Jëflante ko ak Abdou Diouf, parce que bi gars yi xoola révolution bi njëkk a jóg ban la?
Révolutionnel bu njëkk a jóg révolté kan la? Serigne Moustapha Sy.
Mooy les événements
Moo njëkk a jóg jaamaarloog Abdou Diouf. Ki njëkk a jóg jaamaarloog nguur kan la? Sëñ Moustapha. Kan lañ musa, kan moo fi njëkk a jaamaarloog nguur gi ci nguuru Abdou Diouf, ñu jàpp ko tëj ko, kan la? Sëñ Moustapha. Waxal rek, moo jëflanteeg Abdou Diouf. Ñaata at lañ ko téye ci kaso ndax askan bi, dëgg yu mu waxoon Abdou Diouf ak lu mu def. Ba pare lii ñu wax kii, lii ñu wax Pastef, mus nañ ko wax kii Moussa Sidine ne tas na saye. Man Moussa Sidine mus naa bokk ci kade yi temps booy bokkoon naa ci man mii. Dem ba xoola, dañoo dem ba sa kër yi la ñuy dugg naan bu kenn yóbbati sa doom mu jàng. Tey jii anañu, tey lañ gën a dëgër. Yaa ngi dégg? Léegi booy man nag dama sëñ bi xam nga fan la waxee, dafa ne la kuy tas Pastef kooku li ma waxoon ci ñi ne woon Moussa Sidine yi dañuy tas, nga baal ma si wax ji, mu ne ko tas sa sëy sa sëyu yaay moo gën a yomb tas Moussa Sidine. Léegi booy tas Pastef, kan mooy Pastef? Kan mooy Pastef?
Esprit la.
Pastef mooy pire. Lim la wax noonu dafa leer de. Xoola dafa wëlbati ba pare nee na lim la wax noonu ñoom Aïda Mbodj ak affaire man ñoom Aïda Mbodj mus naa leen wax loolu. Toog naa fii ne leen man mënuma d'accord si nit ki ñu jël ko yóbbu ko réanimation. Xam nga réanimation yéen a ko wax ci français mooy ku ñuy dimbale pour nga nooyi.
Ok.
Nga nekk ba mu dugg fa, nga nekk ba mu dugg fa nga doog a jooy. Ba nga déggee ni dugg na fa, foofu la jooy.
D'accord Jimbori.
Yaa ngi dégg.
Alors ñu ñëw ci Ngoné Diab un peu tey kii wax nii, donc wax nañu ko léegi ne góor gi ci ruq bi moo ko jur, Serigne Cheikh Al Maktoum mu baax mi. Moom itam bu génnee fii si réew mi toll nga xamante ne soxla nañu ku nekk yëkkati ay kaddu, mu yëkkati ay kaddu yu am solo, donc dénk ko askan wi gën leen rassurer. Tey lan moo ci sa jàngat?
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziyaaraat bu baax ñëpp rek, di ziyaar sama sëriñ boobu macha allah. Démb sëñ Moustapha Sy Jamil, tàkkusaan baay Jamil bi ku ne xam ne yëngu na ci Tiwaawoon, di ziyaar ñëpp, di leen ñaanal.
Dinaa ñëw ci sa sëriñ bi léegi Jamil.
Waaw, sama sëriñ bi Jamil dinañ ci ñëw léegi macha allah. Comme ni nga ko waxee rek Bamba, kaddu yaakaar naa ne am na solo bu baax, te démb ku ne xam ne ne sëriñ bi yëkkati na ay kaddu wax ci li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko Pastef, ne dañoo wax ne Pastef sax bu demul mu yóbbaale leen géew. Ku ne Pire na Pastef, ndax boo leen xoolee nga xam ne lu ànd la, kon baatin la moo ko lal. Boo nee Pastef ne Pire, ndax Ousmane Sonko sax bu nekkul moom mu yóbbaale Pastef géew, te macha allah bu yóbbaalee Pastef yaakaar naa ne war naa mën a nekk. Te macha allah comme li ñuy wax ginnaaw bukki mbaar, lu ñu sañoon nag mooy ki nga xam ne ne moom la caabi féete ginnaaw, nga xam ne ne joxuñu ko laax bi mu ruy ko, moom mu taxawal boppam dem. Waaye bu munta nekk ba munta ñàkk, kon yaakaar naa ne comme ni ñu ko waxee ci élection yi, gis nañ position bu mu ci taxawee. Te macha allah Moustarchidine wala Moustarchidaat, ku ne xam ne ne lu ñu seen taxawaay ci mim réew, macha allah taxawaay bu dëgër la. Te moom gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati wax ko, muy doxee nag ni papaam doon doxee. Ragalul, am na fit, am na fulla, am na fayda. Kon kooku yaakaar naa ne bu jëlee Pastef def ko ci biir Pire, sott si ak def si la, 6 ak 9 la, boo ci tourné rek mu daal di jël boromam. Te nee na moom bu jëlee Pire dugal ko ci biir Pastef, yaakaar naa ne dina mel ne Samba Yaani Ngaan doolee bëri. Lu ñuy ñaan rek mooy di ko ñaanal kaddu yu rafet yi nga xam ne ne génn na ko wax ko, macha allah suñu papa jooju ñu koy ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér. Kaddu yi rafet na ci wàllu politique, mu nekk moom tamit visionnaire, nga xam ne ne ni ko bàyyam doon defee noonu la koy defee. Heure bu génnee lu mu wax rek sëñ Moustapha yaakaar naa ne téere la, lépp lu mu wax rek ci jàmmi Sénégal la ko teg, lépp lu mu wax rek ci téere la koy teg ak jàmbaaram. Moom it ni papa meloon góor gi ci rukk bi maxtum, yaakaar naa ne moo ñëw toogaat place am, fees ko dell, di doxal li nga xam ne moom mooy dëgg, di doxal tamit li nga xam ne ne macha allah moom la askan bi bëgg, di xeex tamit. Moom it bokk na ci ñuy xeex nooteel bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, li ñuy dund 1960 ba tey, mu taxawal parti bi nga xam ne moom mooy PUR, macha allah mu am solo lool. Yaakaar naa ne guerre bu ne fekk na ko fi, mu am jom nag, am fulla, am fayda, macha allah rek di ko doxee rek surtout Seydi Hadji.